Mboolem yéen kay ñu xëyandool, ñoom ñëpp xëy sol seeni mayo, takk seeni godaas di paasante bal bi. Soleil national nañu tey ji ci ngoon ci la test bu mag bi ci gaynde yi. Waa Hollande di Pays-Bas la ñuy laaleel tey ci tàkkusaan 4 heures ci ngoon. Président national di Macky Sall, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne démb la demoon ca Doha, fekki gaynde yi ci seenub tanière, jébbal leen fa raay réew mi mu di drapeau national bi. Dooj ji na fa gaynde yi, njukkeel na fa ñancoo di Sadio Mané, wax ko fa wax ju fort te daw yaram. Soleil national mi ngi ñuy waxit ne footballkat yi Sénégal yóbbu ci Coupe du monde ba, am na kenn ci ñoom ku dul football maxub tey bi, mu di xale bii di Ismaïla Jacobs. Li tax yéenekaay bi mi ngi ñu koy leeralal ba dañu xamal ne moom Ismaïla Jacobs dafa jotagul këyitu FIFA wi koy mën a may mu footballal Sénégal. Fa mu war di football di ci côté gauche défense bi. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne foofee moom il faut que Aliou Cissé da ko taqale ci match tey bi, wut ña mu fa teg, ndax ña fa war a football ñépp ami gàllankoor. Mu di Ismaïla Jacobs di Fodé Ballo-Touré. Taxawaay bi Sénégal war a taxaw tey ji seen digg ak Pays-Bas ngir door mondial bi, journal L'Info nee nañu ay risque yu rëy am na ca. Li tax mu nañu mooy Sadio Mané forfait na, Ismaïla Jacobs amuti këyit, Ballo-Touré blessé na. Yéenekaay bi jàpp ne composition 11 de départ boo tey bi mënut a ñàkk ay timis namas, maanaam tubéy bay jagal xutti fii taf fii fu mu ci mënti doon. Les Échos mi ngi ñuy wax ne Aliou Cissé mi tàggat équipe bi nee na gaynde yi farlu nañu boole cekk dogo ngir defal bagage orange mu di waa Pays-Bas. Kàddu yu président Macky Sall ci xët mu njëkku Les Échos keroog la woon ca Doha ba muy jox gaynde yi drapeau national bi, dana leen lion de la teranga lañ leen di bàkke, waaye gaynde guy rëbb bi soxlawul teranga, da ngeen ñuy dénk teranga ji, ñu téye leen ko ba ngeen dem ba ñëw. Anki dina kay dolli ci ne moom Macky Sall dolli na leen ci ne képp ku ngeen di dajal na ngeen ko jox cër bi war, waaye bu leen ragal kenn. Fa Aliou Cissé jàpp ne fa la war a mën a jaar ba gagné match tay bi mi ngi ci anki dina kay, mu di défense bu dëgër këcc boole ci ki di jouer ci transition yi. Ñi ñu jàpp na ñoo war a doxal attaque bi tey, anki dina kay nee nañu Krépin Diatta la, Boulaye Dia ak Ismaïla Sarr. Ak lu mu ci mën di doon, anki dina kay mi ngi ñu wax ci xëtamu njëkk ne gaynde yi pare nañu ngir xiiru wane seen bopp. Le Quotidien mel ne ko naan ñu muy dëgg ne ginnaaw ñu ñuy dajel di waa Pays-Bas ay orange la ñu tudde seen bopp, kon ñun nañu am ful lay nal leen. Walf Quotidien ne ko bu ñu yam rekk ci nal leen, nañu leen nal ba ñu jeex tàkk. Sadio Mané ak i kàddu yu mu yóbbante gaayam yi ca Qatar mi ngi ci journal Bës Bi Le Jour. Dafa sàkku ci ñoom ñu defee ko nawoon fa woon, sigil réew mi ci kanamu àdduna bi. Bës Bi Le Jour mi ngi ñu waxit ne Karim Wade ma tak ca Qatar ak Macky Sall ma gane ji Qatar, ñoom ñaar dinañu daje ci stade ba tey ci ngoon. Ndax danañu gise nag? Bës Bi Le Jour nee nañu loolooy laaj bi. Kuy laaj lu yoon wax ci troisième candidature bu Macky Sall, Cheikh Issa Sall jox na la tontu li. Yëral xët mu njëkku la mandat. Moom maire bu Mbuur bi di Cheikh Issa Sall nee na constitutionnellement, juridiquement, Macky Sall am na droit doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Fa mu ko wékk moom Cheikh Issa Sall, yéenekaay bi nee nañu keroog la ko leeral ci ndaje mu mu doon def diggam ak jeunes yu Mbuur yi. Ñu des Mbuur ba léegi ak journal La Tribune mi ñu xamal ne directeur général bu SAPCO di Souleymane Ndiaye ma nga woon ca Saly doon gise ak ñi séq tourisme ba ca diwaan ba. Ay waxtaan la sumb ak ñoom ngir ñu xool ci yan yoon la ñu mën a jaar ba suqali tourisme bi. Yéenekaay bi dañu fala waxeet xibaar bu neex a dégg ci liggéeykat yi SAPCO yi, ne moom Souleymane Ndiaye njiital SAPCO nee na léegi gën ko yàgg, le 25 ci weer wu nekk bépp liggéeykat buy liggéey ca SAPCO di nga jot sab salaire 2000 di 10 000 francs. Source A nee nañu ci la ñu mujj réglé grève bi liggéeykat yi université yi nekke woon. 5000 lañ doon sàkk ñu yokkal leen ko, ministre bi ne leen munta nekk, léegi juboo nañu ci yokkuk 2000. Travailleur municipal yi it, Direct News mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne teg nañu fi suuf seen juróomeelu plan d'action bi ñu doon wàcc. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu mi ngi tukkee ci gise bi ñu amal ak ministre bi leen jaboote di ministre collectivité territoriale fële ci Pikine Afia. L'Observateur nee nañu keroog police dafa wàccoon ngir bëggoon a teg loxo benn dealer bu fa nekk. Ndawi quartier ba yëg ko, génn doon jàppanteeg policiers yi ngir doon bañ mu jàpp dealer ba. Lise ko nañu police jàppoon na waa ji ba àndoon ak moom doon dem këram ngir mu wan leen fan la denc bagage yi. Ci la ko kenn ci gaay yi yéegee alerte waa koñ bi. Waa koñ bi ñoom it génn dal ci kaw takk der yi.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.